Daa leen ko wax di, yàgg naa leen ko wax, ngeen am, da nga am taw rek lañ ko may. Xaas la ñu am. Ñoom ñu fekk nekk ci liggéey xas, dégg ci xas yi, xaas la ñu am. Xaas la ñu am bu wér, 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 wér. Yoo xam ne taalibe ñëpp war nañ cee ñee. Te ngeen dund ci fàggu waaye nag dañ ko bale. Xaas, xaas ngeen am, waxuma tawfeex. Tawfeex ku bëgg Sëñ Tuubaa am na ko, waaye yéen xaas ngeen am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الذين عادوني ولم يتوبوا ولا يتوبون أبدا. ومن مكاره الدنيا والآخرة. وقد أحاصني الله تبارك وتعالى من الجميع. نعم القريب المجيب السميع. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. اسم الله الأعظم عند ربي وهو الله تعالى حقا. ورضي الله عن شيخنا وقدوتنا ووسيلتنا وحبيبنا وقرة أعيننا أحمد ابن محمد ابن حبيب الله الشيخ الخديم، قاد الله ما اختار له. Bokki jullit yu tedd yi, bokki gox yu fasantikoo yi, yi ñuy bàyyi xel di ñu topp fii ba bitim réew, seen ndongal daara Ibrahima Seck, kàddu gi di bee ko fii ci Touba Kaolack gi mu baaxoo bàyyi ko. Noo ngi leen di boole nuyoo bi nga xam ne moom la nu Yàlla boole, te mu doy nuyoo walis bépp nuyoo, ñu tibbee ko sunu xol, jëmee ko seen jëmm yi tedd yi, te moo di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Gannaaw bañ sant Yàlla, julli ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba noppi nag, tey ñaanal ñëpp jàmm ak i tawféex, Yàlla sotti ay xéewal yuy waame, waamee xéewal ci biir àdduna bépp ci barkeb Seexul Xadim radiyallahu anhu, te yàlla na Yàlla dollee gërëm Seexul Xadim. Mbokk yi, lii mooy xasiida ak Sëriñ Tuubaa gunu miine: ajaabani rabbu sama wal ardi billasi sama wa minhu qaada li suma wa nixma maali qasama. Toll ci 39 abyaat, insha Allahu. Ñi bëgg koo ànd ak yéen, nu ñu baaxoo di ko ànd ak yéen bis bu ne waxtu jot ci heure bi, insha Allahu. Mbokk yi, xasida gi dafa jëm ci sant. Lépp rek dafa jëm ci sant Borom subhaanahu wa taala. Kon ci xasida ak njaarim yi la. Dafa jëm ci guneeg njaarim yi ci la bokk. Dafa jëm ci sant Boromam subhaanahu wa taala. Genn xéewal gu ko Yàlla xéewalee nag, mu bokk ci xéewal yu gën a màgg yi Yàlla di joxe. Waaye bu noppi nëbbu ko ñépp, moom la ko Yàlla jox, mu koy sant ci biit, muy turu Yàlla woowu ñuy wax ismullahi ahsam la ko Yàlla jox, mu koy sant. Xasida gi moo tàmbale fii ci kaw: a'uusu billahi mina saytaani rajim. Sëriñ bi nee na: a'uusu, danaa muslu, billahi, ci kàttanug Yàlla, mina saytaani, ci saytaane, arrajim, kada ku jàmm wali sirmande Yàlla. Mu ne maa ngi tàmbale muslu ci doole Yàlla, ci kàttanug Yàlla, ci mbaaxug Yàlla, ci sañ-sañug Yàlla, mu musal ma ci seytaane mi nga xam ne saa Borom subhaanahu wa taala da ko dàq ci mboolem yërmande. Dañ na ko: faxruj minha fa innaka rajimun. Kon moom nekkoon na ci biir yërmande Yàlla, waaye bam bañu sujootal Aadama, saa Borom da koo dàq, na ko: yow kat tey ku ñu jam nga. Minha fa innaka rajimun wa inna alayka laxnati ila yawmi din. Foo jëm rek rëbbum Yàlla, mbugulum Yàlla dal na sa kaw ba kerek saa di taxaw bis pénc. Seytaane dal di waxanteeg Yàlla na ko: ah, comme loolu am na, dama bëgg rabbi, qaala rabbi fa ansirni ila yawmi yubxasuuna, dama bëgg nga muñandiku ma tuuti ba kerek ngay dekkal say jaam bu ma faatugum. Yàlla na ko: fa innaka minal munsirin. Loolu koy boo ko waxul sax xam nga dañ ko def, yaa ngi bokk si ñuy muñandiku de. Waaw, seytaane dal di wax ay pexem nag. Wax na fu ne Yàlla nangul na ko loolu, waaye Yàlla tëbb na ko kattan goo xam ne fokk ñi ëpp ci nit ñi moom dañ lay riiral. Ndax booy jàng Alquran, qalilan maa tu'minuuna ngay jàng, qalilan maa taskuruuna, qalilan maa taskuruuna, ñu néewee sant, ñu néew a gëm, lu rek ngay jàng. Waaye doo jàng mukk ci Alquran suñu Borom ne ñu bëree sant, ñu bëree gëm, ñu néew rek. Lenn lu ci ne saa Borom bu koy wax danaan ñu néew, ndax ñu néew koy def, ndax seytaane këf na ñëpp, tabarkalla. Sëriñ bi ne maa ngi musul ci kàttanu Yàlla, moom mi borom seytaane. Seytaane bindeef la comme man, comme Yàlla mooy boromam, Moom rek ko mën a dàq. Kon nag damay muslu ci Yàlla, musul ma ci seytaane mi nga xam ne dañ ko dàq mu li yërmande Yàlla. Yonent bi rek Yàlla dana ko booy jàng Alquran del wax a'uuzu billahi min seytaani rajim. Boo ko waxee seytaan daw. Fa izaa qara'ta alquran fasta'iz billahi mina seytaani rajim, ndax innahu laysa lahu sultaanu ala lasina amanu. Seytaan amul benn kattan ci kaw ñi gëm. Wa ala rabbihim yatawakkaluun, te ñuy wakkilu ci Yàlla, seytaane mënu ci ñoom dara. Ñi mu am kattan mooy ñi nga xam ne dañoo jël seen lépp méngoo ko mbiram seytaan. Innama sultaanu ala lasina yatawallawna wa lasina hum bihi musrikuuna ila axir laay. Mu ne ba tey wa maa ngi muslu ci Yàlla mu musal ma mina lasina ci gaa ña nga xam ne xaadoo nii noonee woon nañ ma. Walam yatuubu, te tuubuñu de. Wala yatuubuuna, te duñ ko def nag mukk. Wala yatuubuuna, te duñu tuub abadan faw. Mu ne maa ngi ñaan ci Yàlla mu musal ma. Ñii itam jar naa muslu. Noon bu la noonee ba noppi te du tuub, du la jéggulu, du la def tara, heure bu ne bu dëkkee tooñ la, mooy noonu ñu ko yóbboon ci géej gi rek. Waaw, te dem na ba wax ne Yàlla musal na ko ci ñoom. Kon da nga ciy dégg ne Sëriñ Tuubaa ku yéeme la. Dane Yàlla maa ngi muslu ci yow nga musal ma ci gaa ñi nga xam noonee woon nañ ma, waaye bañ ma noonee buñ ñëwoon tuub sax ma jéggal leen. Ndeke Sëriñ Tuubaa loo ko noonee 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 moom yoonam nekkut ci. Moom daal lim jàppee noonee mooy koo xam ne ak ngëm Yàlla nekkut ci sa xol, ngay bañ nit ñi gëm Yàlla di yëkkati diine islaam. Waaw, kooku lu tuddee mooy koo xam ne day noonee tabarkal. Yaa Yàlla musal ñi ci noon yooyu. Mu ne kon maa ngi ñaan Yàlla musal ma ci gaa ñi nga xam dañ maa noonee woon, mooy ñi nga xam ne dañ koo génne woon Sénégal ngir lan? Li mat il la si xan xulq madihu xasiru. Dem ci ñëwkat bi daal na ko dama bëggoon nga ñëwal ma benn bàyyil xat boo xam ne jot na yonent bi. Waaye nee na ñëwkat bi man ak moom ñoo doon ñëw, waaye dafa mel ne yére bu ñëw rek mucc ko du jot yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba gaa yi ñëw génn. Lii rek ci la nekkoon tabarkal. Kon Alquran nee ne innama tawbatu ala llahi lillasina yaxmaluuna sayiaati wala lillasina yaxmaluuna suu bi jahalatin suma yatuubuuna min xaribin, ñooñu fa ulaika yatuubu llahu alayhim wa kaana llahu aliman hakima. Ñi Yàlla di nangul tuub dëgg-dëgg mooy ñi nga xam ne jëf nañ aw ñaawteef ci jamono joo xam ne ak réeré la, moo xam nekkuñ ay jullit ak lu ñu mën a doon, nekk nañ ci codde gi, daan jëf ay bakkaar ba yàgg rek ñi génn ci nag tuub dugg ci lislaam, ñooñu Yàlla day nangu seen tuub bala ñoo dee. Waaw, su ma yatuubuuna min xaribin, xaribin goog bala ñoo dee la ci Yàlla jub. Ñi nga xam ne bala ñoo dee fu ñu mën a nekk di def jëfi réer, bis bis jot rek ñi rëcc lañ doon def yëpp tuub, Yàlla ne ñun lay nangu seen tuub. Ñu ne ko ñoo doon nangu seen tuub? Mu ne walay si tawbatu walaysati tawbatu lillazina yaxmaluuna sayiaati hatta isa xadara ahadahum al mawtu qaala inni tubtu laan wala lazina yamutuuna wa hum kufaarun. Ay waay waay, ulaika tadallu azaban aliman. Ñene ki ma doon nangu tuubam mooy ku nekk di mooy Yàlla bakkar bu nu mu def ko, dem ba sukkuraan ñëwul ko nag mu ne day tuub. Yàlla leen tuub ko kenn du ko nangu. Ki dee itam kenn du ko nangul ak tuub. Ki dem ba gis dee ngir bëgg tuub Yàlla jéggal ko, kooku itam kenn du ko nangul ak tuub. Kon da ngay xool Yàlla moo bëri yërmande. Bu la wóoroon ne tey suba ngay dee, suba wala gannaaw suba, waaye dund nga 100 at te nag lu naqare Yàlla rek ci nga nekk, mu wóor na la gannaaw suba ngay dee, nga tuub ci guddi gii, wallahi boo dee dugg ci biir yërmande Yàlla. Waaye bu la wóoroon ne tey fu ne ni jaamu nga Yàlla 100 at yu manqué benn suur, mu wóor na la suba ngay dee, nga daal di murtat génn ci diin ji, wallahi boo dee ci ak kiiféer nga dee, safar nga jëm, sa jëf yépp màbb na. Gis nga Yàlla. Kon mel ni deewu Firawna, Firawna dafa dem bay sukuraat na de na day tuub, Yàlla na ko déedéet, te da ngaa moyoon Yàlla, kon dee gi moo tax ngay tuub, da ngaa caalit. Loolu mooy tuub ak caalit. Annahu laa ilaha illa lazi amanat bihi banu israila wa ana minal muslimin. Yàlla na ko alaana waqad xasayta qablu, yow kan moo yor nga bu njëkk, da ngay caalit rek, waaye yow ku la bàyyaatoon itam nga dellu sax mbeewtal. Kon mu ngoog mu ne wa maa ngi ñaan Yàlla di muslu ci moom mu musal ma bi na la si ne ca gaa ña nga xam ne xaadoon yi dañ maa noonee woon, mooy ñi ko génne woon. Wala mu yëttoo boobu biñ ko defee te tuubuñu nag, dañ maa noonee ba noppi te tuubuñu, te walaa yi tuubuñu duñu tuub mukk mukk abadan faw. Gis nga kon ñii moom safar rek mooy seen dëkkuwaay. Ñii mat nanoo muslu, jar nanoo muslu. Wa maa ngi ñaan Yàlla musal ma min makaarihi dunya, ci naqaruk aduna, wal axirata ak alaxira. Lépp luy naqaruk aduna, loo xam ne day naqari nit ki ci xolam ci aduna, wala bu yowmal xiyaamee buñ ubbee téere bi jëfam bi fekk ko fa mu naqari ko ko, Yàlla maa ngi koy ñaan musal ma ci loolu. Gis nga kon ñaan yi benn bu ci nekk bu matal la. Moo tax wa maa ngi koy ñaan mu Yàlla musal ma min makaarihi dunya, ci naqar naqaruk aduna yi, wal axirata ak alaxira. Ba yàgg sax mu ne waqat ahasani, musal na ma ci allahu Yàlla.
Tabaaraka moom mi nga xam ne barkeel na wa taala tey aji kawe. Minal jamihi ci mboolem yii ma limal la. Yépp gis nga. Sëñ Tuubaa dafa yéeme saa suy ñaan Yàlla bu yëkkatee xalimaam bi balaa koo teg buy bindaat beneen bayit bi day xam ne Yàlla nangul na ma la ma ko doon ñaan. Gis nga mu ne waqad ahaasani llahu tabaaraka wa taala minal jamii yépp Yàlla nangul na ma ko. Ñu ne ko waaw Sëñ Tuubaa daf mel dañ koo laaj na ko waaw ki la nangul lii gaaw xatt yow yaa ngi ne wa mina lazina haadooni walam yatuuba wala yatuuban abadan wa min makaari dunya wala axirati. Yow 50 bi benn minute jeexagut sax, 50 rek jeexagut nga ne waqad ahaasani llahu tabaaraka wa taala minal jamii. Waaw kooku fu mu nekk? Ki la nangul lii fan la nekk? Mu ne neex ma est-ce que bu ngeen koy laaj alqaribu mooy aji jege ji, almujibu tey aji wuyu ñaan ji, waaye nag assamihu doon ku dégg lépp. Gis nga nee ne laay la joo xam ne suñu borom dana wa isaa saalaka ibaadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata daa isaa da'an. Samay jaam yow yonent bi buñ la laajee damaa jege wala damaa sori na leen ku jege laa ba danaa wuyu ñaan ak aji ñaan ji, waaye nag isaa daani bu ma ñaanee na ma war a ñaanee bu sarti matee. Gis nga isaa daani bokk na ci mooy di lekk lu lew, kuy lekk lu lew loo ñaan saa borom nangu ko. Kon gis nga moo tax mu ne est-ce que mooy Yàlla mu jege ki ba nga xam ne jege gaa waral nee na moo gën a jege sax seen buumu xol yi. Nit ki doomu aadama tey xolom bi Yàllaa ko gën a jege. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Gis nga waaye mooy aji wuyu ñaan ji, jege gaa tax ba boo ko ñaanee rek mu wuyu la, waaye mooy ku jege moo tax mu dégg lépp. Waaw moo tax mu dégg lépp. Gis nga xas samiha allahu qawla lati tujaadiluka fi zawjiha wa tastaki ilallahi. Gis nga ndaw soosu ñëwoon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fekk Aysa ngi toog, yonent bi toog, ndaw si toog, Aysa séq leen man nga ne ndaw si mi ngi am lu muy yotal yonent bi, Aysa mënul koo dégg, ndeke Yàlla dégg na ko bu yàgg na xat samiha allahu, Yàlla dégg na seen wax ji, dégg na waxi ndaw si doon wax ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak lu muy jotlante ak moom. Seetal loolu tax Aysa mi nekk ci peggam sax déggut ko. Dégg nga loolu mu ne bismillahi sos na ma sama wax ci tudd turu buur bi arrahmaani, buur bay xéewalaa kon bépp mi def ci àdduna, arrahim buur bay ajaram ko soob ci àlaxira. Sala Yàlla julli allahu Yàlla ala sayyidina ci kaw sunu sange Muhammadin turo mooy Muhammad wa ala alihi salaatu gi na ñëw ba ci waa këram ñëpp wa sax bi ak saabaam yëpp wa salama tamu dolli kóolu moom Yàlla tasliman ak dolli kóolu. Mu ne gannaaw bi ma musloo ci Yàlla mu musal ma ci képp koo xam ne daf maa noonee woon te tuubut te du tuub, ñaan Yàlla mu musal ma ci naqaruk àdduna yi ak alaxira. Ba yàgg mu ne Yàlla musal na ma ci moom mi nga xam ne barkeel na te kawe na, musal na ma ci yépp, daal di bàkk Yàlla tagg ko na est-ce que moom Yàlla muy aji jege ji tey aji wuyu ñaan doon ku dégg lépp nga xam ne nangul na ma sama ñaan yépp. Daal ne maa ngi tàmbaliwaat nag sama xasida gi ci tur Yàlla, Yàlla mi nga xam ne mooy kuy xéewalaa kon bépp mi def ci àdduna ñu koy weddi ak ñu koy mooy ñëpp, waaye mooy aji yërëm ku ko soob ci alaxira te mooy ñi ko gëmoon. Mu ne nag maa ngi dagaan ca Yàlla mu julli ci kaw yonent bii nga xam ne mooy sunu sang bi, turam mooy Muhammad, mooy ku nu sant léppam, waaye salaatu gi na ñëw ba ci waa këram ñi wa ak saxaabaam yépp, te Yàlla jamono ju nekk nay dolli wóolu yonent bi alayhi salaatu salaam ak i xéewalam. Mu ne ismullahi ahsam henda rabbi wa huwa allahu taala haqqan. Mu ne ismullahi turu Yàlla wa al ahsamu wa gën a màgg henda rabbi nekk na fa sama borom, wa huwa te moom allah mooy Yàlla taala mooy aji kawe ji xaqan ci dëgg-dëgg. Nee na turu Yàlla wi gars yi da laam-laame borom xam-xam yeeg awliya u yeeg kenn ku nekk ak cër ba nga ca am. Nee na tur woowu tur wi gën a màgg te Yàlla da ko nëbbu nim nëbboo waxtu nangu ñaan yi. Lu demee ni bisub aljuma am na waxtu nangu ñaan boo xam ne dañ koy làmbut rek, waaye kenn mënu la wax heure bii la, déedéet. Am na ñuy wax ci borom xam-xam yi ne maanaam bu ñuy julli àjjuma diggante ñaari xutbu yi mooy bu ñu xutbaa xutbu gu njëkkee ba imam bi toog, nee nañ diggante boobu lu ci waaye ñaan suñu borom nangu ko. Am ñu ne déedéet, lépp ci borom xam-xam yi ak hadis yi saxal ko dañ ne diggante tàkkusaan la ak timis. Moo tax nga gis sunu mbokki tijaan yi di ci def seen xadra boobu ngir lan? Waxtu la woo xam ne lu ci waaye ñaan saa borom subhanahu wa taala defal ko. Ismulaay sama ngoog. Am ñu ne allahu laa ilaaha illaa huwal qayyum foofu la nekk. Ñi ëpp ci borom xam-xam yi ñoom it dañuy sukkandikoo ca xare Badar, yonent bi salaay salaam ci la doon ñaan Yàlla di ñaan Yàlla ba kaaraam gi wadd, Abubakar ne ko sa borom nangul la la. Am ñu ne déedéet, tur wii di allahu mooy ismulaay axsam. Am ñu ne déedéet, law anzalnaa haazal qur'aana ba ilaa axiri laay foofu la ismulaay axsam nekk. Am ñu ne déedéet, bismillahi rahmaani rahim daal, bismillahi rahmaani rahim foofu la ismulaay axsam nekk, waaye tur wi kenn xamul ko. Maanaam 99 yi nga xam ne mooy turu Yàlla yi, te boo demee am na yoo xam ne ci alquran day nekk suratul xasri, huwa allahu lasi laa ilaaha illaa huwa alimul xaybi wa sahadati huwa rahmaanu rahim huwa allahu lasi laa ilaaha illaa huwa malikul quduusu salaamul mu'minu muhayminu hasisul jabaaru mutakabbiru subhanallahi amma yushrikuuna huwa allahu alxaaliqul baari'u musawwiru lahu lasmaul husna. Am na yoo xam ne dañ leen teglante, waaye am na yoo xam ne dañoo tasaaroo ci alquran. Léegi nag 99 yi Nga xam ne moo tolloog li mu as saalihu buy tekki saalihu buy tekki ku yiw mooy 99. Léegi nag téeméer bi bi ko téeméeral moom la Yàlla nëbbu, kenn xamul ko. Wala am na ci ñenn ci ay jaamam ñoo xam ne xamal na leen ko. Sëñ Tuubaa neen Yàlla xamal na ma ko. Aq faytali ismal asimal axsama yaa man kafaani kulla man taxasama. Yàlla yaa ma feeñalal sa tur wi gën a màgg ba noppi fegal ma képp kuy réylu. Mafaatul bisri aatiiniyal axsama wal kitaaba wal taqinal xisaaba wala taaba. Yàlla yaa ma jox sa tur wi gën a màgg ak alquran, fegal ma xisaab ak yeddaange. Boo demee ci xasida ak safari diwaan boobu da nga dégg mu ne ilaa xidmati xat awsala ismu sakiran wa xayrul wara yenoo xurufi bil basmi. Sëñ Tuubaa neen sant rek fi des, parce que nee na sama xasida goo dugg Yàlla def na ci secret ismulaay axsam. Moo tax mu ne sant rek moo ma waral, sant rek moo ma war. Moo tax sama xasida fu ñu koy jàngee, Sëñ Tuubaa neen yonent bi dafay jub rek di muñ. Wa xayrul wara yenoo xurufi bil basmi. Moom defe naa ne xasidaam yépp nee na xasida gu ci amul siru ismulaay axsam amul. Dana ko wax sax ci biir xasida gii ñuy firi, dana ko wax. Kon daroon ñaan sunu borom ismulaay axsam, sunu borom nangul ko, jox ko turu ismulaay axsam. Moo tax mu bind xasida gi di wane ne ajaabani rabbu sama, Yàlla nangul na ma la ma ko doon ñaan. Lam doon ñaan Yàlla mooy ismulaay axsam. Comme xam na ne ismulaay axsam nekkul ci benn nitu Yàlla, Yàlla rek ko xam te moo koy xamal ku ko neex secret ba. Waaw, te aajo ju man faj amul. Tey fu ne ismulaay axsam boo ko xasee am, maanaam sa xel li nga war a xalaat sax balaa nga koo xalaat Yàlla def ko. Waaw, loolu moo tax Sëñ Tuubaa ne bu may bind rek wali taqoodu suuf la waxta tali, waxtu ba may sàkku rek Yàlla womatal na ma la may sàkku. Gis nga man lii yaqoolu haaka qabla madiya, njëkk may tàllal sama loxo rek fekk na Yàlla jox na ma. Kooku ismulaay axsam la yore. Moo tax balaa muy bind léegi nag teggin gaa tax dañ koy nangul ba noppi na ko bind ko. Waaye fekk na nangu gi moo jiitu jëmmi ñaan ka. Gis nga Sëñ Tuubaa mooy kooku. Kon moom nee na Yàlla xamal na ko ismulaay axsam, waaye nee na yemut ci xamal ko ko, nee na xasaa itam goo dugg secret ismulaay axsam a nga fa. Waaw, moo tax ma ne ismullaahi turu Yàlla wi al axsam wa gën a màgg xendara bi nekk na fa sama borom, wax wa te moom sama borom moomi allah mooy Yàlla taxalaa tey aji kawe xaqan ci dëgg-dëgg. Kawe daal genn la, Yàlla moo ko def. Keneen ku ne yaa ngi ci suuf Yàlla nag. Yàlla daal mooy koo xam ne foo dem mu ngi fépp moom borom bi subhaanahu wa taala. Kon nag xasida yi ci la lépp nekk, la ma leen doon wax rek, xasida yi ci la lépp nekk. Mustafilan mustafilan ajaabani rabbu sama wal ardi billasi sama wa minhu qaada li suma wa nixma ma li qasama. Kon bayit bi mooy mat loxol xasida. Mat loxol xasida mooy xasida gune bayit ba ca njëkk moom la ñuy tuddee mat loxol xasida. Nga xam ne léeg-léeg da nga dégg xasida goo xam ne dañ naan la ajaabani, comme lu mel ni xasida gi dañ naan ajaabani, waaye sax lam waroon a tudd mooy ismulaahi axsam xendra bi waxoo laaw taala xan. Waaye comme loolu boo ko waxee day gudd wala nit du ko xam, ñi far tuddee ko ajaabani. Ana kon fu ne tey boo ne xasida ajaabani rek dañ koy xam. Xam nga fa tey fu ne nii xasida Jasbul Xuloob doo wax alhamdulilah aql mubin, da nga naan Jasbul Xuloob ndax mooy tur wa. Kon wii lii tur wi mooy ismulaahi axsam xendra bi waxoo laaw taala xan. Léegi day jël alif ga ne ajaabani, jël siin ga naka noonu, mimara ga, alif ga, laam ga, laam-laam ga, asaxeer ga, noonu lay toppee ba xaqan gi lif gu dogg mujj gi. Maanaam fu ne maanaam mu ne ismullahi ansam xendara bi waxoo laaw taala xaqan, maanaam 39 xaraf la mu tolloog li muy bëy di xaraf bu ci ne da ci tëgg aw wëy aw wëy. Loolu moom defe naa ne ci moom lañ koy njëkk gisee, moom lañ koy mujj gisee itam, ak jekku gi mu ko jekku. Ismullahi ansam kon loroon ñaan Yàlla, Yàlla jox ko siru ba. Moo tax laataa muy tàmbali xasida gi rek la ne Yàlla nangul na ma. Moo tax xasida gi lépp sant la. Moo tax mu ne ajaaba nii wuyul na ma samay ñaan. Rabu sama, Yàlla muy borom asamaan yi wal ardi ak suuf. Bile si ñaan goo xam ne sama yëkkatiku na, ñaan gu yëkkatiku moom laa doon, gu jafe, gu yëkkatiku, gu kawe moom laa ko doon ñaan, waaye nangul na ma. Kon moom dañ koy nangul ba noppi doog ko wax na ko bindal. Moom foofu lu wute gaa yi, xam nga gaa yi dañuy bind di ñaan di ñaan ba toq ñu dog leen nangu, waaye moom dañ koy nangul ba noppi daal dina ko bindal nag léegi, daal dina ko bindal. Moo tax mu ne Yàlla muy borom asamaan yi ak suuf yi nga xam ne moo leen moom. Gis nga googu tawhid, bàkk na Yàlla, kañ na ko fu ne Yàlla bég na. Mu ne nangul na ma li nga xam ne ñaan gi nga xam ne dama ko doon ñaan te mu doon ñaan gu yëkkatiku gu jafe, te mooy tur boobu di ismulaay isam laa ko doon ñaan, léegi nangul na ma ko. Moo tax mu ne ajaabani, wuyu na sama ñaan. Rabbu sama, Yàlla muy borom asamaan yi juróom-ñaar yépp, wala ardi ak suuf yi juróom-ñaar yépp, nangul na ma bi la si ñaan ga nga xam ne sama yëkkatiku na. Waaw, li ma ko doon ñaan daal maanaam wuyul na ma ko, nangul na ma ko. Waxaade wommat na lii jëmee ci man, minhu mu bàyyi ko ci moom, assuma turwa mooy li ñuy tudd. Nga xam ne kenn ku ne naan fii la ne. Xam nga ismulaay sax li gën a doy waar mooy borom xam-xam yi dañ cee bëri ak wuute fu ne turu Yàlla yi 99 yi Boo ci jël am na ñu saxal ne maanaam foofu la, am na ñu saxal ne maanaam foofu la nekk. Moo tax Sëñ Tuubaa tuddee ko almu asumma, la ñuy càmbar. Kenn ku ne koy càmbar, kenn xamul fu mu nekk. Nee na Yàlla jox na ma ko. Moo tax ma ne waxaada wommat na lii jëmee ci man moom Yàlla min hu. Gis nga mu bàyyi ko ci Yàlla. Asuma li ñuy càmbar di ko xool ci tur Yàlla yeeg bismillahi rahmaani rahim yeeg fenn fu nekk ñi ne foofu la ne. Ah, asuma li ñuy tudd wa neex ma baax na wax ni ma est-ce que maa cër bi nga xam ne moom Yàlla xasama sédd na ko lii ñeel ma. Yàlla daal cër bi ma sédd, garaat bi ma jox ba tax mu jox ma ismullahi axsam, dëgg-dëgg Yàlla moo baax. Dafa tagg Yàlla, bàkk Yàlla, ndax Yàlla ne nahnu qasamna baynahum ma'iishatahum fil hayaati dunya. Ñun Yàlla ñuy séddale dund gi seen diggante de ci adduna gi. Waaye nag dund gi du lekk rek. Yàlla mooy jël daraja fii ci àdduna, ku ko neex yëkkati ko teg ko ci kawam. Te nee na daraja yi ni ñu yëkkati ko wante fii di gën a kay wante fii ci àdduna, yowmal xiyaam dara wati. Wa rafa'naa ba'dahum fawqa ba'din darajaatin. Waaye wala laaxiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdilan. Fu ne kër yu rafet yi ngay gis, borom alal yi, gis nga niñ gën a kawee nii ñi amul dara, yowmal xiyaam noonu la mel. Maanaam lu raw loolu sax nga fay gis. Moo tax ma ne Yàlla jox na ma li ñuy càmbar, li ñuy tudd te muy turam di ismullahi ahsam, daal dina est-ce que baax na cër bu màgg bi ma sédd, defal na ma cër bu mu defalul kenn, ndax saa su ma ko ñaanee rek mu nangul ma, bala maa ñaan sax fekk na mu nangul ma. Moo tax ma ne waxaada woman na lii jëmee ci man minu bàyyi ko fu moom Yàlla al asuma la ñuy tudd wa neex ma baax na, est-ce que fiix lu ma di lil mati la maa cër bi nga xam ne xasama sédd na ko moom Yàlla lii ñeel ma. Coy Sëñ Tuubaa. Kon sëriñ bàngoog foofu la nekk digganteem ak boromam subhaanahu wa taala. Mu ne sallamani minal xedaa lam yanhu nahwi man hada waraada li man ixtada wa kaana li waxasama. Mu ngi sant nag, waxoon naa ne xasida gi lépp sant la. Yàlla defal na ma, Yàlla defal na ma, ñeel na ko moom Yàlla. Loolu ngay dégg. Defal na ma lii, ñeel na ko, dàqal na ma lii, loolu ngay dégg fu ne. Sallama nii musal na ma, gis nga, minal xedaa ci noon yi. Xam nga njaarim moom fekkoon na mu noppeeg noon yi ba noppi. Liwtoo na ak ñoom, mot na leen, daan na leen, daan seytaane, daan ak i bokkam ñëpp. Léegi na sant rek moo ci des. Moo tax mu ne salama nii musal na ma minal xedaa ci noon yi. Lam yan huddu jublu mukk mukk nax wi sama wàll. Man koo xam ne xaddaa daf maa noonee. Koo xam ne daf maa noone, léegi dootu jublu sama wàll, du ñëwati sama wàll. Ba noppi nee na noon yëpp, tubaab bépp, Yàlla musal na ma ci ñoom. Ala xaddaa tubaab bi rek la ci jublu. Waaye nee na waraada tàggatal na lii ñel ma. Manixtadaa ku jalgati na. Kuy jalgati dëng yoonu siraatal mustaqim, jàdd yoonu siraatal mustaqim, li Yàlla digle nangoo cee def dara, Yàlla tàggatal na ma la. Ba mënoo may lor, say cëri la ma tàggatal, mënatoo maa lor. Waaw, waraada tàggatal na lii ñel ma. Manixtadaa képp koo xam ne jalgati na walis yoonu Yàlla. Wa kaana te nekkal na moom Yàlla lii ñel ma, wa sama te mu dolli maa màggal. Yàlla lu ma bëgg mu fekk ma ca, waaye jamono ju nekk daf may jox xéewal yoo xam ne la muy tegtal rek mooy yëkkati gi ma yëkkati, màggal gi ma màggal. Moo tax mu ne wa kaana nekkal na lii ñel ma, nekkal mooy loo xam ne loo bëgg sama borom defal la ko, moo lay taxu ci lépp. Comme ni nga xamee ne nit ñi dañ koy deflante lii te waxuma laa Yàlla mi nga xam ne mu am xej yu mel ni Sëñ Tuubaa. Moo tax mu ne waa sama te mu dolli maa màggal. Ma da tàllal na lii ñel ma albaaqi, gis nga tur wu mu indi. Yàlla mi fees sax ba faw te du fu bee ko, alkarim tey aji tedd ji, bala nga koo ñaan mu jox la. Tàllal na ma, boo déggee tàllal mooy jox na ma. Jumlatama mboolem lépp loo xam ne kuntu nekkoon naa arom di ko sàkku. Yàlla daal lu mu doon sàkku amul lu ma joxul. Dafa naa ne sant foofu la yem. Nee na lépp lu ma doon sàkku rek sama borom jox na ma ko. Amul lenn lu ma doon sàkku ca Yàlla mu càng. Loolu Sëñ Tuubaa rek nga koy déggee. Léeg-léeg wëllu yu lu muy am daraja daraja, léeg-léeg mu ñaan Yàlla, Yàlla du ko nangul. Léeg-léeg mu ñaan Yàlla, Yàlla nangul ko. Fu ne wëllu yu lu muy am daraja daraja daraja, lu waral loolu ñi ne mooy wëllu yu léeg-léeg mën naa yéeg ci yoonu siraatal mustaqim, léeg-léeg mën naa tarxas wàcc. Loolu moo tax léeg-léeg bu ñaanee bal bu tàkk lay nekk, waaye léeg-léeg itam bu ñaanee suñu borom day gàntu. Dégg nga? Te képp koo xam ne day yéeg ci yoonu siraatal mustaqim, léeg-léeg muy wàcc di def bàkkaar, kooku moos du ñàkk léeg-léeg bu ñaanee Yàlla, Yàlla gàntu ko. Mu ngoog. Moo tax mu ne maddaliya tàllal na ma albaaqi Yàlla mu fee sax ba foofu, alkarim tey aji tedd, jumlatama mboolem lépp loo xam ne kuntu nekkoon naa arom di ko sàkku. Wa arom ta danaa jéem, wa arom ta danaa sàkku sukkurohoo ak cantam minhu moom Yàlla mi nga xam ne wa daxa bëmax na man koo xam ne taxa sama day rëy rëylu. Nee na danaa Yàlla man ma ko sant parce que li ma doon sàkku ci moom yëpp jox na ma ko, lépp jox na ma ko. Kon nag damay góorgóorlu di ko sant jamono ju ne, ndax sama noon yi ma bañoon yëpp di rëy rëylu sama kaw, moo ma leen bëmaxal fa tabaaraka, ñoom ñëpp ñu sëri ma. Wa daxa man taxa sama wa arom danaa sàkku minhu ca moom Yàlla sukkuruhoo ak cantam. Manuma koo sant waaye damay sàkku rek. Wa daxa bëmax na man koo xam ne taxa sama dana rëy rëylu. Kuy rëy rëylu sama kaw Yàlla bëmax na la nga tàbbi safara. Akrama ni teral na ma albaqi Yàlla mi fee sax ba faw. Alqadim tey aji jiitu te jiitu ko am fu mu tàmbalee. Gis nga tur yi, maanaam Sëriñ Tuuba dafa doy waar. Lu ñuy wax baraatu istixlaal, ñi jàng balaax xam nañ ko. Mooy wax benn mbir nga bëgg koo weddi, mu ne la bàq yi moom ma ko def. Maa ngi leen a xamal turam woo mooy ki fee sax ba faw.
Waaw, dafa naa ne kuy jàng tawhid moo xam ñëpp d'accord nañ ne Yàlla mooy albaqi, kenn weddu ko. Ñëpp d'accord nañ ne alqadim Yàlla la. Fu ne ñeneen ñëpp ñuy tuddee seen bopp ahlu sunna, ñoom ñëpp ay salaf yoonu ñëpp ci am. Maanaam d'accord nañ ne Yàlla mooy albaqi alqadim. Sëñ Tuubaa bëgg leen di waxal ne bu fekkee nar ngeen koo weddi, léegi nag weddi leen ne weddi leen albaqi mi muy Yàlla, Yàllaa ko def du man. Weddi leen alqadim mi di Yàlla moo ko def du man. Akram ni terelee na ma albaqi, Yàlla mi fee sax ba footo du fi bee ko, alqadim doon ko fu jiitu te jiitu ko ar fu mu tàmbalee. Ñu ne ko lu mu la teralee? Mu ne bi an na nii man Sëñ Tuubaa Yàllaa ma teralee na al abdu may jàmba alqadim bay sax dàkk di liggéeyal Yonent bi salaay salaam. Samaytani bi abdika alqadimi yaa man yaquutu li busaaratin tadum. Nee na Yàllaa ma teralee, moo ma tuddee al abdul qadim. Sëñ Tuubaa turam yépp al abdul qadim moo ko ci gënal. Nee na sax malaayika yi al abdul qadim lañ may woowee. Fu ne waa adduna ñooy woowee sëñ bu mag bi, ñi naan Ahmadu, ñi naan Sëriñ Tuuba, ñi naan sëriñub sëriñ si, waaye malaayika yi ñoom al abdul qadim rek lañ xam. Te nee na yonent bi dama koy liggéeyal ba keroog may tàbbi aljana, aljana sax damay liggéey. Aqdimuhu ila duxulil janna daaril xaraari wal munaa wal minna. Nee na loolu Yàlla da ko xëñ ñëpp takkal ma ko, moo tax du ma mos a wàcc. Fu ne al abdul qadim amul wàcc, àjjana sax day liggéey, bokk na gaay. Xaadim mooy kuy liggéey da wàcc, comme ni doon Anas di defal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nee na Yàllaa ma teralee na man maay jaam, jaam bu koy jaam, waaye di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñaar yëpp, ñaari mission yëpp doxal na leen. Taraama rasulullahi min ilahi kaw ni xadima wa abdullahi. Ñaar yëpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo dem ba ci Yàlla sàkk ko, Sëñ Tuubaa ñëw doon ko. Wajaada tabe na moom Yàlla lii ñal ma bi ma loo xam ne ya duum danaa sax dakk muxtasima di aju mooy ba mu dëgër bi xab lii ci buumam ga. Xam nga Yàlla dane waxtasimoo bi hablillahi jamii'an, na ngeen mooy ci buumu Yàlla gi, waaw, te bu leen teqali ko, mooy leen ci ba mu dëgër. Fa innahu bil urwatil wusqa fa mumsikuha xadan yafoosu la dal mawla bi jinaate. Am na ñuy firee buum ak Yàlla gi na mooy alquran, ñii ne mooy sunna, ñii ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye Sëñ Tuubaa ku mu koy tuddee mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy lépp. Ne même leer gi nga xam ne moom la Yàlla di wax ne yuriduuna an yutfi'u nuurallaahi bi afwaahihim, te leer gi borom ko xam ne di ko taawil, nii ne mooy sunna, nii ne mooy alquran, Sëñ Tuubaa ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaw, wax na ko ci xasida itam na Abdullahi aba ilaahu la si taala ila itmaama nuuri la si taxalla. Nee na leer gi moom la sunu borom subhanahu wa taala takkaale yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Su fekkoon rey nañu yonent bi rek ci jamonoom ba muy dund ci yonent ga, ku doon fa tabarakallahu leer gi day fay. Waaye nag Yàllaa ko dimbalal soowe ko ba wax ne fa tabarakallahu lépp lu ko Yàlla yónnoon matal na ko mu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax ma Yàlla tabe na ma loo xam ne damay sax dakk di ngoy ba mu dëgër ci buum nga te duma ko bàyyi. Wa jaada tabe na, tabe mooy may lii ñexal ma bi maa loo xam ne yu duum dana sax dakk, dana sax dakk muxtasima di aju ngoy bi xam li ci buumam ga. Laxoo ñeel na ko moom Yàlla xitaab yi sama waqante ak moom. Waqante mooy da ngay wax di jox Yàlla, Yàlla di la tontu. Sëñ Tuubaa dafa am ak loolu Yàlla am ko yonent bi. Lahu xitaab yi bilaa xitaab yi wala xijaabi wala anaay. Yàlla ñeel na ko sama waqante ak moom te coono du mu ci fekk, yeddaange du mu ci fokk, leneen du mu ci fekk. Kooku yonent bi lay wax sama waahib lahu xitaab yi bilaa xitaabi wala xijaabi wala anaay. Loolu boo ko doon misaal mooy mu ngi mel tey nga bëggoon a gis Sëñ Muntaxa, ay boo ko bëggoon a gis tey jii, coono bi nga cee jëlee te dañ la ko yiir ci raay dana dox si diggante bala ngaa jàkkaarloog jëmm ji rek da nga sonn. Waaye ne digg mag Yàlla moom nee na amul loolu. Lahu xitaabi bilaa xitaabi wala xijaabi wala anaay, digg ma yonent bi amul loolu. Cey kookoy sëriñ bi mu ne loxoo ñeen ko xitaab bi sama waxante ak moom saakira, mbir moom may aji cant ko wa taye ba te teeyal na almasakira xeeti cant yi ma jëmee ci moom yépp. Waaye nag xab daan mbir moom ma doon ab jaam sa kuuran, jaam bay santaakoon boromam, saakiran waaye doon jaam boo xam ne day fàttaliku boromam di ko tudd moom Yàlla mi nga xam ne wa asama ñoŋal na bi baqaa i samak sax. Yàlla daal musal na samak sax ci gépp ayib, maanaam sax gi mu fee sax te du ma faatu fii Yàlla ngi fi rek maa ngi fi. Nee na loolu Yàlla jamono ju nekk da koy dollee ñoŋal di ko aar te du fi mos a jóg. Nee na Yàlla ñeel na ko sama waxante ak moom waaye di ko sant, ndax Yàlla digle ñi di ko sant ba noppi ne bu ngeen ma santee ma dolleel leen. Ah, la in sakartum la asidanakum, waat naa ne bu ngeen ma santee ma dolli leen, waaye wala in kafartum mooy inna asaabi la shadiidun. Noonu laa waate ni itam bu ngeen ma weddee sama mbugal lu tar la. Kon xoppilo gaa yi. Sëñ Tuubaa nee na xeeti cant yamay cant Yàlla yépp Yàlla teeyal na ko. Mooy lan? Yàlla da koy dollil, da koy def ay pay, da koy jox ay pay. Moo tax mu ne Yàlla wa tayabal masakira, teeyal na xeeti cant yamay cant di ko jëmee ci moom. Waaye nag suñu borom def na ko muy habdun sakoor, mooy lim defal yontu Yàlla noo innahu kaana abdan sukuran. Alquran wax na ko noo jaam la buy santaakoon borom. Waaye Sëñ Tuubaa bala nga xam ne dafa yéeme, même sax maqaama yi yonent yi amoon Sëñ Tuubaa da ko kawe. Yonent Yàlla Ibrahima bi ñu koy tagg dane saakiran li an xomi, santaakoon la xéewalu boromam. Yonent yëpp bi leen di Yàlla di tagg man nga ne ci baatab sant Niñ mënoon a sant seen borom ak di dellu seen borom, te mooy ulul asmi, fasbir kama sabara ulul asmi mina rusuli, ñoom ñëpp Sëñ Tuubaa fa tabarakallahu doy na rek. Kataballahu tabaraka wa taala anna katiba haasil hurufi qaddamahu llahu ala jamiil alamina. Ki bindee xaraf yi, katiba haasil hurufi qaddamahu llahu ala jamiil alamina. Ki bindee xaraf yi, Yàlla dogal na ne Yàlla yëkkati na ko teg ko ci kaw mboolem mbindeef, mbindeef yi moom bu ci génn kenn. Moo tax man xabdan mbir moom ma doon ab jaam buy jaamu Yàlla, sa kuuran bay santaakoon boromam, waaye saakira di tuddaakoon boromam ba tey, di ko sant di ko tudd, ndax ñaar yi mënuñu taqalikoo. Kuy sant Yàlla, sant Yàlla ak tudd Yàlla moo tax nit ñi wàcc ci kaw suuf di jaamu Yàlla. Moom Yàlla waa asama musal na gépp ayib bi baqaay samak sax. Sax gi mu fi sax daal du mosa dog. Yàlla gépp ayib gu ci nar a dugg itam, Yàlla musal na ma ci te dama fi sax ba faw. Xaada womat na moom Yàlla liy jëmee ci man fat laxoo ngëneelam la alasim, ngëneel lay aji màgg. Waqaade te womat na lii jox ma addura wurus, wurusu ngalam. An na sim wóob nosees na ko. Wakaana te nekkal na moom Yàlla lii ñeel ma bi asim ca may yay aji màgg. Waqaade te womat na lii jëmee ci man ni xamaa xéewalam ya ca aljana. Nee na Yàlla ngëneelam li nga xam ne mooy ngëneel lu màgg, te nee na Yàlla nee na ngëneel ci sama loxo la nekk, maa koy jox ku ma neex, sama loxo la nekk. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla jox na ma ngëneelam lu màgg loolu. Waaye nee na may na ma duru nasim, muy wurusu ngalan woo xam ne dañ ko nosee ba mu rafet, mu jublu ci jëmmi taalifam yi. Taalif yi muy taalif moo tudd duru nasim. Waaw, ndax taalif yi ni wurusu ngalan rafetee noonu la taalif yi rafetee, waaye da koy misaalee ci wurusu ngalan gën nu mu rafetee, waaye fekk taalif yi sax ñoo gën a kawee loolu. Loolu mooy lan li xolamal balaax yi di wax tasbihul axlaa fil adna, maanaam li nga gën a xam moom lañ lay jox exemple, waaye fekk sax maanaam weesu na loolu. Comme li Yàlla wax ne maanaam aljana bu ñu fa duggee tey, kenn ku nekk dañ lay jox li nga miinoon ci àdduna. Bu dee banaana, ñin la lii mooy banaana, bu dee pomme, waaye pomme aljana ak pomme àdduna bokkuñu. Maanaam soo ko doon misaal, da nga naan pomme aljana, maanaam buñ ko jëloon segg ko, seggi bi mooy pomme àdduna. Banaana ak aljana buñ ko jëloon segg ko, seggi bi mooy banaana àdduna. Moo tax ma ne wa oto bihi mutasaabihan, buñ duggee aljana dañ leen di jox xeeti ñam yoo xam ne day niroog moom, maanaam xeetu ñam yoo xam ne tabaarkalla dañuy niroog yi nga xamoon fii ci àdduna, waaye fekk bokkuñu. Dégg nga, fekk bokkuñu, waaye dañuy niroo rek. Moo tax ma ne xaada womat na lii jëmee ci man moom Yàlla fadluhu ngëneelam la alasim, ngëneel lay aji màgg. Waxaada te womat na lii jëmee ci man addurra, muy wurusu ngalan woo xam ne an nasim noses na ko, wurus woo xam ne daal dañ koo nosee ba mu rafet, mu jublu ci xasida gi. Yàlla moo ko ko womatal fa tabaarakallah, jox ko ko fa tabaarakallah, nangul ko ko mu taalif xasida gi. Wakaana te nekkal na lii ñelo bi asim ca mayee aji màgg, waaye waxaada womatal na lii jëmee ci man li nga xam ne ni ama mooy xéewalam bi. Kon gis nga sëriñ bis radiyallahu anhu ci sant boromam rek ci la dëkk. Jamono ji nekk du mos a dañ mukk di sant borom subhanahu wa taala. Loolu moom defe naa ne xasida yi Sëriñ Tuubaa buñ la ko joxee, looy koy njëkk a xàmmee mooy sant gi may sant borom. Waxaada li durra nasim wali qaada ni xama wali kaana bi hasim li qaada fadloo. Xool benn bu ci nekk day sant Yàlla. Ha akramani baqal xadim bi anani abdul xadim wa daha man taxasama jumlata ma kuntu arom. Xoolal lii rek. Wa kaana li wa asama lam yanhu na fi man hada salamani min al hada waraada li man ihtada madaliyal baqal karim minu wa sukru arom. Coy Yàlla, loolu kenn mosu koo gis mbokk yi. Yàlla nu Yàlla defal dégg ak topp mbokk yi, insha allahu.